Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek hommage bi nga xamante ne rek kii di Khalilou Fadiga daal dina koy defal Issa Hayatou mi nga xamante ne rek kenn dootul ko fàtte, rawatina monde footballistique bu africain. Moom mi fi nekkoon ancien président de la Confédération africaine de football di Issa Hayatou, moom moo daal di rek ñàkk bakkanam, daal di bàyyi nag ci àdduna bi, rawatina nag monde footballistique bi nag ci naqar ak tiis. Ci dëj bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal, gis nañ fa nag ñu bari ñoo xamante ne rek seen xam-xam dafa màcc ci wàllum tàggatu yaram, rawatina nag lii di football. Ñëw nañ nag daal di fekkee si rek boobule bés ba noppi rek daal di koy seddeel seede yu am solo, ginnaaw bu ñu gisee ni rek moom mi xam-xamam ci wàllum football africain nag kenn dutu ko natable, ginnaaw nag ñetti décennies yi nga xamante ne rek jiite na ko boobule bopp momel. Ku ci mel ne nag kii di Khalilou Fadiga, moom ancien international sénégalais bi nag daal dina yëkkati kàddoom rek, ginnaaw nag bi mu fësalee ab message ci page Instagram am la mu daal di xamle ba mu nuyoo ba noppi rek ne na daal naqar ak tiis rek la am ci rendre hommage bi nga xamante ne rek ñu ngi koy rendre hommage président Issa Hayatou mi nga xamante ne rek kenn dootul ko ràññee wala sax kenn dootul ko natable nag ci lii di football africain, ginnaaw nag bi ñu gisee xam-xam bi nga xamante ne daal dina koy am nag ci langum football. Waaye nag mu nekk koo xamante ne rek ku bëggoon football la ci diirub 3 décennies yi nga xamante ne rek daal dina koy def nag ci football. Jamono ji nag daal dinay dem rek bàyyi ak àdduna wërngal këpp nag li nga xamante ne rek moom mooy héritage ci wàllum football. Waaye nag mu nekk koo xamante ne rek engagement bi nga xamante ne amoon na ko ak développement bi nga xamante ne rek doon na ko def nag ci wàllum football ba nëgën ni rek dina nekk nag source inspiration ci njaboot gi nga xamante ne rek ñoom ñooy ñëw ëllëg. Mu nekkoon koo xamante ne rek ku ñu ràññee lool la, def lu ne, def jaloore bu nekk rek ci football. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaral ko àjjana. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.